Fekkee nangu na loolu, mu ne Yàlla ak ab yonent. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Samay mbokk, samay doom, samay soppee, ñu ngi màggalati guddi gile ngir fàttaliku suñ sang bu sell booba nga xam ne moo juddoon ci guddi 12 ci weer wi, muy gàmm gu jëkk ga. Ñu ngi fàttaliku ki nga xam ne moo gën a màgg ci mbooleem lu Yàlla bind. Ñu ngi fàttaliku ki nga xam ne moo gën a sell mbooleem lu Yàlla bind. Ñu ngi fàttaliku ki nga xam ne moom la Yàlla def muy yërmande ju jëm ci mbooleem lu Yàlla bind. Ñu ngi fàttaliku ki nga xam ne moo xettali doomu aadama ci muy jaamu leneen lu dul Yàlla. Ndof ak jaamu lu dul sa borom, ki ci xettali mbindeef yi moo di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo ñu goreel ba waratuñoo nekk jaamu kenn lu mooy Yàlla mi nga xam ne moo ñu sakk. Loolu mooy ngore dëgg-dëgg. Moo goreel xel yi, goreel roxo yi, bañ dootuñ geesu leneen lu dul Yàlla, dootuñ jaamu leneen lu dul Yàlla. Ki indi teraanga jooju ci àddina mooy ki indi jàmm ci àddina. Moo ñu xoo ñu jëm ci gëm Yàlla. Gëm Yàlla ki nga xam ne moom kenn rekk la, amul bokkaale, du ci jëmmam, du ci meloom, du ci jëfam. Moo fi nekkoon ba fi dara nekkut, moo fi des bu fi lépp jógee. Lépp lu am lu dul moom mooy ki ko xamal, te lépp lu mu xamal dana ko ñàkkal, des moom kenn. Kooku rek moo di buur bi nga xam ne moom rek moo xeyoo ñu di ko jaamu. Kooku it mooy buur bi nga xam ne moom rek xam teraanga. Mooy buur bi nga xam ne itam lépp lu mu am ci teraanga may na ko yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Teraangay jim may yonent bi nag, képp ku gëm Yàlla gëm yonent bi, yow it doon nga teraanga jooju. Moo tax ñett rek a xam teraanga: Yàlla rek a xam teraanga ak ab yonentam ak ñi gëm Yàlla. Ku dut loolu, ku dut ku gëm Yàlla, teraanga jooy konte muy teraanga it toroxtaane la ci bëtëb ña nga xam ne am nañ gis-gis. Yàlla moomu ku ko xam gëm ko dëgg-dëgg, da nga tedd ci moom teraanga joo xam ne dootu ànd ak toroxte mukk. Da nga màgg itam màgg goo xam ne kenn du la mën a suufeel. Teraanga dëgg-dëgg mooy teraanga ji ñu jële ci gëm Yàlla ak topp Yàlla, niroowut ak beneen teraanga. Moom la ñuy wax xissu taati, teraanga ju jóge ci topp Yàlla. Kooku yonent Yàlla yi la ko Yàlla may. Gannaaw bu yonent yi wéyee, ñi gëm Yàlla ñoo ko donn, ku nekk nag ak sa kem maqaama gëm Yàlla. Goreel nañu moom yonent sallallahu alayhi wa sallam bañ xam ne waruñoo ragal ku dul Yàlla, waruñoo yaakaar ku dul Yàlla, waruñoo toroxlul ku dul Yàlla. Yàlla rek moom moom loolu ci doomu aadama. Mboolem bindee fi ci des yépp ay jaam lañ, ay nawle lañ ci ron Yàlla ak Yàlla jooju nga xam ne moom rek mooy suñu Yàlla. Muhammad mooy njël benn ak jaam yi, moom mi nga xam ne moo gën ñépp te moo tax ñu sàkk lépp, mooy ki rammu ëllëg ñépp. Bés ba nga xamee ne dem nañ ca Aadama, mu ne sama xel daju rammu tey. Ñu dem ca Nuux, mu ne sama xel daju ko. Ñu dem ca Ibrahim, mu ne sama xel daju rammu. Ñu dem ca Muusa, mu ne sama xel daju rammu. Ñu dem ca Isa, mu ne sama xel daju rammu, dem leen ca Muhammad. Ñu ñëw, mu ne man maay ci xeloo rammu tey. Taxaw rammu leen ñoom yonent yi, bañ xel bañ mën a taxaw di rammu. Yonent yi la jëkk a rammu bañ mën a rammu, mu rammu wali bañ mën a rammu. Muy rammu nag ba mujj di jële ci safara di yóbbu ci aljana, di rammu di rammu ba nga xam ne na ne léegi daal Yàlla dara desut ci safara lu mooy ña nga xam ne alquran a leen fa tëj, mooy ña weddi woon Yàlla, mooy képp ku bañoon a wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Waane baat boobu képp ku ko wax te xam ne gëm nga lim lamboo ne waruloo jaamu kenn lu may sa borom, kooku moom dara du payam lu may aljanna. Yonent war na ci gëléem togg Maas Ibnu Jabal. Bañ demee ba ci yoon, mu ne ko yow Maas, mu ne hoyu naa la yow yonent Yàlla. Mu ne yow Maas doomi Jabal, mu ne hoyu naa la yow yonent Yàlla. Mu ne yow Maas doomi Jabal, mu ne hoyu naa la yow yonent Yàlla. Mu ne ko ndax xam nga luy xaq Yàlla ci mbooleem jaamam yépp, képp kum bind?
Mu ne déedéet, Yàlla ak yonentam a xam. Mu ne ko xaq Yàlla ci képp kum bind mooy nga seede ne waruñoo jaamu kenn lu mooy moom. Ndax xam nga luy xaqi jaam ci boromam su fekkee nangu na loolu? Mu ne Yàlla ak yonentam a xam. Mu ne xaqi jaam bu nangoo ne war da jaamu kenn lu mooy Yàlla, xaqam mooy Yàlla dugal ko aljanna, musal ko ci safara. Képp ku Yàlla bind te fekk bëgg na la, doo dee mukk te waxuloo ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, gëm ko. Képp ku Yàlla bind ba nga dee waxuloo baat boobu, gëmuloo ko, Yàlla la bind waaye bëggut la. Yàlla bind mbindeef yépp ci kaw mbëggeel la leen bindee, waaye it ba mu leen bindee sàkk na ci ay xaritam ak i noonam. Noonam mooy ña nga xam ne weddi nañu baat boobu. Yàlla na ne aduwwun lil kaafirina la. Moom mi bind ñépp, bëgg na ñépp ci mbëggeel ak xam gi, waaye nag ñi weddi baat boobu na ne moom Yàlla noonu na leen. Ku Yàlla noonu nag dara du payam lu may ëllëg safara lay dëkk. Muusa wax na ko ne yow sama borom, man day xéemu naa sa xam-xam bi, sa xereñ gi, sa yërmande ji, nga bind lu tedde ni doomu aadama, gannaaw gu nga di ko lakk ci safara, man day xaw ma loolu na mën a amee. Yàlla ne ko demal bay. Fekk Muusa ab mbay doon métier, mu dem bay toolam, ba tool ba ñoree mu góob ko, bojj ko, fab pepp ma yëpp dugal ci magasinam, fab xatex ba ak gattax ga yëpp mu rata ko ne ko dur jafal. Yàlla ne Muusa déet, bay sa tool ba noppi di ko lakk. Mu ne tool bi li ci amoon njariñ yëpp fat naa ko, lii ab xatex rek la ak gattax. Mu ne ko sa tontal laaj gàngoo, ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla ñëpp yóbbu naa leen ci aljanna, ñi nga xam ne bañoon nañoo gëm Yàlla nag xatex ak gattax rek lañ, moo tax ma di leen lakk ci safara. Ku Yàlla bind te bëgg la, dafa lay xiir ci nga wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kum bind ba noppi xaaye la boobu baat, bind na la ba noppi wacc la, wacc la ak saytaane mi nga xam ne safara la nekkal moo képp ku ko topp. Yonent na ne yéen ñëpp da ngeen dem aljanna lu may ku bañ. Ñu ne ana ku bañ aljanna yow yonent bi? Mu ne ku bañ a wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kooku mooy ki bañ aljanna. Yonent mi ñu indil teraanga ju réy jooju, ñuy jaamu borom bu mag bi nga xam ne borom budut moom amut, moo mën a yëkkati, moo mën a suufeel, moo mën a teral, moo mën a toroxal, moo mën a joxe, moo mën a xañe. Yonent mi ñu goreel ba ñun amuñ benn borom lu may borom boobu, moom yonent bi nga xam ne moo gën way jëkk ak way mujj, mooy ramm way jëkk ak way mujj ëllëg. Yonent yépp Ibrahima ci ëpp maqaama, Muhammad a ko gën, Muusa ci ëpp maqaama, Muhammad a ko gën, Isa ci topp, Muhammad a ko gën. Muhammad moomu ñun muy suñu élimaan, ñuy topp ci moom di julli nam doon julle, di jàng téere bi wàccoon ci moom nam ko doon jànge, di xoor nam doon xoore, di tudde Yàlla nam doon tudde Yàlla, di bañ lépp lum bañoon, di nangu lépp lum nangu woon. Ñun ñi Yàlla jagle teraanga yooyu, nañ sant Yàlla. Yow jullit bi, ma ne Yàlla jagle na la sa diine gën mboolem diine yi. Ndem beneen diine am na, diine amoon na lu jiitu lislaam naam, waaye ba lislaam sampoo ba tey beneen diine newu fi. Ku diine woowu lislaam nekkuloo ci dara. Alquran a wax ne diine fa Yàlla moo di lan? Moo di lislaam. Ne ku bëgg a jaamoo Yàlla leneen lu dul lislaam, Yàlla du ko nangu te ëllëg da ngay perte. Ñun ñi Yàlla jagle lislaam boobu, ma ne suñ diina mooy diine bi gën ci diine yi, te moo diine bi folli mbooleem diine yi. Ma ne suñ diine boobu moo am téere bi nga xam ne moo gën ci mbooleem téere yi Yàlla wasal. Yàlla wàcce na 100 téere ak 4 téere. Wàcce na 50 téere ci Siisa caatam Aadama. Wàcce na 30 téere ci Axnoox mooy Idris, yonent Yàlla Idris. Wàcce na 10 téere ci yonent Yàlla Ibrahim. Wàcce na 10 téere ci yonent Yàlla Muusa lu jëkk Tawreet. Ba noppi wàcce Tawreet ak Linjiil ak Zaboor ak Alquran, muy 100 téere ak 4 téere. Téere yooyu de yépp Alquran a ci gën. Alquran jooju Yàlla jagle ñu ko, ñu nekk xeet yi nga xam ne ñoo gën ci mbooleem xeet yi. Alquran a wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi, nekk ngeen di xeet woo xam ne xeet wu Yàlla mas a génnee yéen a ca gën. Lu tax? Da ngeen a gëm Yàlla tey digle lu baax di tere lu bon. Ngëneel gi kat foofu rek lañ koy jële, duut ci deret, duut ci askan, duut ci barab. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi diinewoo diine lislaam, dugg nga ci ngëneel loolu. Képp ku diinewoo lislaam, gëmuloo Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokkuloo ci ngëneel loolu.
Boo bokkoon sax ci Bani Hashim. Abu Lahab ak Abdullahi bàyyi yonent ñoo bokk rek bàyyi, waaye Abu Lahab bokku ci. Abu Talib mooy bàyyi yonent bi ko gën a bëgg, gën a am ci moom njariñ, wande bokku ci. Gannaaw boo xamee ne Salmaanul Farisi ak Sohaybu Rumi ak Bilaalul Habasi ñu nga ca njalaxtan la, nga xam ne diine lislaam moom dàq na ay cosaan, dàq na ay deret, dàq na ay askan. Ñaari nit rek ñoo am: ku gëm Yàlla, gëm yonent bi, kookoy nit ku tedd, mooy ku foor fa Yàlla. Ku weddi Yàlla, weddi yonent bi, kookoy nit ku torox, mooy nit ku suufee, moo fasoo texee di ëllëg ci àllaaxira. Maa ngi xeesalaat sama xoote ci mbooleem ku dugg ci diine jooju, ñëw leen dugg ci balaa ngeen a rëccu, te fekk rëccu du jariñ. Maa ngi xeesalaat sama xoote ci ñi nekk ci diine jile, nañ góorgóorlu doole jàpp diine ji, jëfe diine ji. Lislaam moo kowe lu dul lislaam, jullit moo gën a foor lu dul jullit. Jullit moo war a tegu ci kaw lu dul jullit. Lu dul jullit moo war a ragal jullit, jullit war a ragal lu dul Yàlla. Suñ jàppee diine ji, gëm ko ni nga xam ne noonu la ware, leneen moo ñuy ragal, waaye ñun duñu ragal leneen. Ñun ñooy tëkku leneen, waaye leneen xelam du nekk ci tëkkuñu. Yàlla moom teraanga ak kan? Ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ak kan? Ñi gëm Yàlla. Kon ak ku torox rek da ngaa gëmu diine ji nam ware, waaye daal képp ku gëm diine ji yaa ngi ci teraanga. Yàlla wax na itam ne su fekkee gëm ngeen Yàlla te def ngeen lu baax, te def lu baax mooy jëfe sariyaatu bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy def lu baax. Ne na su ngeen gëmee Yàlla tey def lu baax, Yàlla dana leen samp yéen jullit ñi ci suuf, ngeen xatte suuf si naka ñeneen jëkkoon xatteewoon ko. Omar ibn Xataab ak ña ko topp diine lislaam rek lañ jàppoon, waaye ñoo tegoon ci kaw àddina yépp ba jullit ñi bàyyewoo yoon lañ des gannaaw ba léegi. Suñ bëggee demati ca kanam, jël seen place bi nga xam ne mooy seen place ci àddina si, te mooy tegu ci kaw ñëpp, di àtte ñëpp, xelif ñëpp, nañ jàpp ci téere bi. Yàlla dëggalal leen lim leen dëxal. Yàlla du nar, ñun ñoo tardé. Suñ yàkkamtee li ñu Yàlla dig, nañ dem ci li ñu Yàlla wax, nañ gëm Yàlla, nañ jëfe jëf ju yiw, mooy topp li sariyaatu santaane, bàyyi li nga xam ne sariyaatu tere na ko. Yàlla dellu na wax ci Alquran ne du may ku dul jullit mukk muy am yoon ci jullit, du may ku gëmut Yàlla muy am yoon ci ku gëm Yàlla. Kon nag képp koo xam ne ku dul jullit am na yoon ci jëm ci yow rek, tuumaal sa bopp. Yàlla narul, yow yaa defee gëm rek. Waaye gëm nag dafa am ay daraja daraja. Yàlla wax na ne yaa ayyuhal lazina amanu amino, yéen ñi gëm, gëm leen. Kon gëm na am na geneen gëm, na ngeen gëm ba àgg ci gëm gi nga xam ne moo leen di may ngeen tegu ci lépp, moo leen di may ngeen àtte lépp, moo leen di may kenn du am yoon jëm ci yéen, xanaa yéen yéenay am yoon jëm ci kenn. Moo leen di may ku nekk ragal leen te du ngeen ragal kenn. Lu tumuranke la, lu reelu la, jullit ñi nekk ci jamono jile di ragal leneen lu dul jullit. Yàlla wax na yonent bi ci Alquran, te yonent nettali na ko ci hadis, ne ko danaa sànni ay ragal ci xoli ña la weddi. Ba ñi gëmut Yàlla, Yàlla ngi sànni ay ragal ci seen xol, fuñ toll ñu ngi ragal ñi gëm Yàlla. Yonent wax ci hadis ne nusirtu bi robo masirata shahra, Yàlla dimbalee na ma sànni ragal ci xoli noon yi lu mat doxab weer. Loolu nga xam ne yonent jàngatoon na ko ci jamonoom, yóbbuwaale wu ko kat, fi la ko bàyyi, mi ngi ànd ak lislaam ba léegi. Képp ku gëm diine lislaam, jàpp ci nang ca war a jàppee. Ma ne lu du ku gëmut Yàlla daf lay ragal. Roobu boobu mi ngi fi nekk ba tey, te ragal yooyu moo xaat jullit ñi ci àddina si, benn noon yi ak seeni dooleeg seeni pexeeg seeni jumtuwaay yi xalak ak seen jumtuwaay yi boom ak seen xalal ju bari ji du jeex, ak jullit ñi ak seen dooleeg seen ñàkk xam-xam ak seen fasantikoo seen ñàkk pexe, lépp terewut ñi du jullit ñi ngi ragal jullit ñi fuñ toll. Te jullit ñi duñu ragal ñi du jullit. Jullit du ragal dara lu dul boromam. Ku dul jullit nag faw Yàlla dana ko ragal loo lu dul moom.
Ku ragal Yàlla dootoo ragal lenn lu dul Yàlla, waaye ku ragalul Yàlla itam da nga ragal lépp lu dul Yàlla. Boo xamee ne sa borom bi nga waroon a ragal ñeme nga ko. Namrood Ibnu Kanaan moo fi ëppoon doole moom àddina yépp ba amut frontière. Ba mu ñemee boromam, yoowu tuuti la ko Yàlla xiir, yoo ko xalak. Ragal yoo ba mu bañee ragal boromam, ragal yoo moo tax mu far xalaku. Ndax yooyee dañu dëkk ca nopp ya rek di boow guddeeg bëccëg, mu wut fu mu toll rek ñu ngi dóor, ñu ngi koy dóor rek ndax yooyu dal. Ba ko loolu sappee mu ne sama bopp bii daal nañ ko dagg, ma teqali ko yooyu benn yoon, nañ ma tëggal bopp wurus. Ñu tëggal ko bopp wurus ba mu rafet ak moom, ne ko bii baax na, mu ne waaw, ñu dagg bopp ba. Dof la fa, xamul ne bu bopp bi daggee dootu mën a dund. Ragal yoo ko génnee àddina, teewoon mu ragal boromam te bañ a ragal yoo. Nañ ragal suñ borom, lim ñu sant yomb na lool. Nañ def lim ñu digal, bàyyi lim ñu tere. Lim ñu digal mooy góorgóorlu di julli julli juróom, xoor weeru koor, ku am xalal génne ci asaka, ku amul xalal waxuñ la boobu wax, ku mën a dem Makka ji dem Makka ji benn yoon, ku ko mënut santuñ la loolu. Li yomb na torop, li ci des daganal na, xaraamal na. Lépp lum la tere ma nga def ca wetam loo xam ne dagan na, mën ngaa doy loola lew ba bañ a dem ci li xaraam. Kii kay muccoog moom yomb na. Julli juróom, soo boolee julli juróom yépp mën nga koo julli ci lu xees genn wàlli waxtu, ndax julli gu ci ne mën nga koo julli ci 5 minute, te juróomi julli rek lañ. Kon julli juróom yépp mi ngi mel ni 25 minute rek la la julliloo ci bés bi, matul sax genn wàlli waxtu. Te xam ne moo bind 12 saa ci bëccëg, 10 saa ci guddi, muy 24 saa. Bu ko neexoon mu ne la jaamu ma saa yooyu yépp wala ma yóbbu la safara, waaye may na la saa yooyu yépp nga di ko defe ci say soxla, di ko toppe say bànneex. Mu laaj la ci rek lu matul genn wàlli waxtu, ne la loolu moom jullil ma ko. Soo bañee loolu, boo dajeeg moom ëllëg, te la budda da nga dajeeg moom, doo am benn lay. Mu bindal la 12 weer yépp ci say soxla, benn weer rek ci at mi mu ne xoor ko. Soo bañee loolu, xoor gi itam waxul la sax xooral weer wi yépp, xamu ne weeru koor du weer wi yépp lañ xoor, genn wàll gi rek lañ xoor, bëccëg bi rek lañuy xoor, li ko dale fi fajar xare ba fi jant soyee, ba jant soyee ba fajar di xar kenn wóorul. Nga xam ne bon 12 weer yim ñu bindal may ñu ko ñu di ci dox suñuy soxla, te moom moom jant beeg weer wi, asamaan ak suuf, moo la moom yow ci sa bopp, moo la sàkk, moo lay dundal. Bu ko neexoon mu xoor loola jamono lépp, boo bañee mu yóbbu la safara, xoor loolu la lu may genn wàll weer ci 12 weer. Ma ne soo bañee loolu, boo dajeeg moom ëllëg, te da nga dajeeg moom, benn lay doo ko am. Mu teg ca asaka. Asaka du dara lu may ku am alal ju bari nga dindi ca xaaj bu tuuti jox sa mbokk ya nga xam ne Yàlla daf leen a xañ, xamuñ dara. Loolu waroon nga bu la ko Yàlla santu sax nga def ko ngir sa yërmande, nga def ko it ngir sa jàmm. Ndax ñaan xalal ji suñ doyloo, suñ téye woon xalal ji xañ way ñàkk ñi seen xàq, bu yàggee kat dafay jut sawra, mooy ña daanu ci seen kaw rek. Ñoom it balaa ñoo dee, li wolof di wax, balaa maa wax ak malaaka wax ak nit. Su taxutoon ak asaka ngeen gis boom yu bari xam diggante nit ñi. Waaye asaka teggi na loolu ba nga xamee ne waral na yow miskin mi kat amuloo dara, waaye Yàlla jox na la xàq ci xalal yi ki nga xam ne am na. Su la ko kooko joxut sax, sa xol sedd na rek ci loolu, xam nga ne sa borom tëralal na la xàq joo xam ne yow yaa ko moom. Xaj néeg ba itam ku ko man xoona mbindeef yépp ñuy aji néegam ba ca Makka, ndax foofa fa la mbooleem julliti àddina yépp, mbooleem ñu gëm Yàlla ci àddina fa la ñuy daje di jaamu benn borom rek, di topp benn xelimaan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñépp Seen col lenn lay doon, seen wax benn lay doon. Kuy arab ak ku dul arab, ñépp arab la ñuy wax foofa: labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Ku dégg arab ak ku déggul arab, ñépp arab la ñuy làkk foofa ngir bennoo ga. Ñu taxaw ci benn pàkk boo xam ne balaa ñu faa jóg, Yàlla ne leen: dem leen yéen ñépp, baal naa leen seen mbooleemi bakkaar te waralal naa leen aljanna. Di fuukareeg malaaka yi nag naa leen: seet leen sama jaam yi, seet leen ku nekk fa mu bàyyi ko ak soxla yam bàyyi, ñëw rek ngir sama jëmm ci fii ci xàll bi ci Arafat, dengoo di ma tudd, di ma màggal. Seede leen yéen malaaka yi ne ñoom ñëpp goreel naa leen ci safara. Kon aj ñi ñaa ngi koy aji, aji wuñu ko ngir Yàlla, seeni njariñ lañ fay jëli. Yàlla na ne dem leen aji ngeen, da ngeen fàttaliku seen borom, da ngeen gisit ay njariñ yoo xam ne yéen yéen a koy jariñoo. Lii mooy li ñu lislaam sant. Yeneen yi mu ñu aaye yépp nag, lu ci nekk luy far bakkan la, moo tax Yàlla aaye ñu ko. Yàlla aaye na naan sàngara. Naan sàngara, lu tax Yàlla aaye ñu ko? Ku naan sàngara ba mandi dafay tàggoo kam xelam, mën naa rey boppam, mën naa rey keneen te du ko yëg. Bon nag naan sàngara rey bakkanam ca. Xaraamal na njaaloo. Lu tax? Doomu aadama Yàlla daf ko bind ci fiir. Su fekkoon ni ni mu bërgale jut gi ñuy xëccoo jigéen ñi ci jett ji, noonu la ko maye doomu aadama. Doomu aadama ñoom dañoo bëri pexe te bëri gànnaay, kon ñoom dañu rayante ci jigéen ñi ci kaw fiir. Moo tax Yàlla xaraamal góor gu nekk jigéen ju doxut jabaram, ngir léegi tey mu ñàkk ca bakkanam wala mu xañ keneen bakkanam. Yàlla xaaye na lekk yàpp mbaam tugal. Yàpp mbaam tugal dana sos ci yaram jàngoro yoo xam ne du bàyyi borom mukk te yóbbu ko alaxira. Tax na ba xaaye gi ñu xaaye lekk yàpp mbaam, xaaye dee rek la. Yàlla xaaye na rey bakkan, ndax soo xamee ne rey nga bakkan, boo reyee nit, ay mbokkam yépp taxaw ci fexe laa rey, say mbokk taxaw ci bëgg a fayu, boomante ga diwee ba fu kenn xamut. Loolu moo tax Yàlla xaaye rey nit. Lépp lu Yàlla xaaye moom loram nekku ca, lori kim ko xaaye moo ci nekk. Moom maslaam nekkut ca, maslaam kim ko xaaye moo ca nekk. Borom bi nga xam nag ne moo yërëme noonu, moo xame noonu, xam-xam bu yaa boobu, li nga xam ne moom la tëral jógewut ci xelam kenn, xana jóge ci ki sàkk mbindeef yi, nga xam ne mooy ci xam-xamam sos mbooleem mbindeef yi de, asamaan ak suuf ak li nga xam ne mooy daw ci kaw ak suuf yépp, ci xam-xamam xereñam la jóge. Kooku kay lim tëral moo gën lépp lu xel tëral. Woy jullit ñi nag tey ba nga xamee ne dellu nañ gannaaw bee loolu Yàlla tëraloon, ñu waññeeku ay góor yu xamul dara wala lañ xam lu gàtt la di leen tëralal lu huutu li Yàlla tëraloon, ñu di ko nangu. Woy jullit ñi ba nga xamee ne ñi dul jullit far ñoo leen di tëralal loo xam ne fay safaanoonteeg seen diina, ñu di ko nangu, di leen yoonalal loo xam ne dafay fenloo Alquran, di fenloo yonent bi, ñu di ko nangu. Woy toskare ñooñu jullit, ñooñu jullit day taxuñ Yàlla di wax naa: walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabilan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima khatimi lima الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Loolu lu mooy jàpp ci diine ji nga xam ne moom la yonent bi andi, te lépp lu doomu aadama soxla mi ngi ci. Ba nga xamee nag ne jullit ñi yox yoxi nañ ci solo lislaam, dellu gannaaw ba seen wareef yu bari ñu bàyyi ko, yiñ leen doon tere yi ci bari ñu toggoo ko, ca lay lëf la rëccati, ñu dellu gannaaw ba léegi. Ba léegi ñu ngi dellu gannaaw, te dara du ñu yóbbooti ca kanam lu mooy ñu def ni gaa ñooñu jiitu woon, Omar ibn Xattaab ak i moromam, jàpp ci téereb Yàlla bi, def ko mu di dustoor bi nga xam ne mooy xatte lépp lu Yàlla waral ñu warlu ko, lum daganal ñu daganal ko, lum xaraamal ñu xaraamal ko, lum santaane ñu def ko. Bu ñu xatte, ñu xattee téere boobu. Yàlla wax na ci saaru Maayid ci yetti ci menn xët rek ne ku xatte woowut li Yàlla wàccee, xéefar nga. Ku xatte woowut li Yàlla xatte, tooñkat nga. Ku xatte woowut li Yàlla xatte, faasiq nga.
Yatt yépp Yàlla wax na ko ci Alxuraan. Léegi jullit ñi tardeeti nañ day dem di wut yeneen xatte yoo xam ne ñu ngi koy jëlee Europe ak Roma ak Roumanie ak ñu kenn xamut. Koo xam ne yaa ngi amee ko moo xam ne ñëpp a ngi ko soxla, nga dem di xaaraani loo xam ne du dara. Loolu it benn nattu la bu ne ci jullit ñi léegi. Fokk ñu xeewooti xam ne dara du leen jox doole lu mooy la joxoon doole seen ñu jëkk ña. Omar ibnu Xataab xamul dara ci hisaab. Omar ibnu Xataab xamul lu mooy lu Yàlla wax ak lu yonent bi wax, waaye lu mu waral mu waral ko, lu mu tere mu bàyyi ko, lu mu daganal mu nangu ko. Ci la xamee doole ji nga xam ne ci la noté àddina yépp. Bon nag tey ñu ngi fàttaliku juddu waa jooju ak gaayam yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Lu ñu war mooy ñu am kersa te ñu dellu dabaatal. Nañ dellu dabaatal, nañ gëm Yàlla mi nga xam ne moo fi nekkoon ba fi dara nekkut, bu yëpp demee moo fi des. Yàlla mi nga xam ne lum la jox kenn mënu la koo xañ, lum la joxut kenn mënu la koo jox. Yàlla mi nga xam ne bu la yëkkatee kenn mënu laa suufeel, bu la suufeelee kenn mënu laa yëkkati. Yàlla moomu nañ jàpp ci moom te doyloo ko, na ñeneen doylooyee seen leneen ba amuñ soxla ci Yàlla. Ñu nit nañ doyloo Yàlla moomu ba bañ a soxla dara lu dul Yàlla. Suñuy ñaan nañ ñaan Yàlla, suñuy dimbandiku nañ dimbandikoo Yàlla, suñuy bëgg nañ bëgg Yàlla, suñuy ragal nañ ragal Yàlla, suñuy xemeem nañ xemeem Yàlla. Yépp foofa la nekk. Teraanga Yàlla la ñeel ak ab yonentam ak ñu gëm Yàlla. Teraanga Yàlla la ñeel ak ab yonentam ak ñu gëm Yàlla. Ku gëmut Yàlla, loo xamee luy niru teraanga itam, soo seetee rek gis toroxaade ju nekk ca biir. Waaye kuy topp Yàlla, ragal Yàlla, teraanga yi joo xam ne ragal Yàlla ak topp Yàlla ko maye, dara mën da niroog moom. Nañ delluwaat ci Yàlla te nañ jàpp suñ diina, nañ jàpp diina lislaam. Te diina ji du julli rek, du xoor rek. Nañ julli, nañ xoor, nañ asaka, nañ xaj naam, waaye loolu doyut. Nañ liggéey itam, bépp liggéey. Nañ sàkku xam-xam itam, bépp xam-xam. Yonent wax na, Yàlla wax na yonent ne ko: "Wa qul rabbi zidni ilman." Yàlla digalul yonent mu sàkku ndollat ci dara lu mooy ci xam-xam, ndax xam-xam moom amul dayo. Xam-xam amul dayo. Lépp nag mi ngi ci Alquran ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jullit ñi nag sàggane loolu rek moo leen desal gannaaw. Nañ delluwaat jéem a dabaatal, te dabaatal du xam lu mooy ci sàkku xam-xam. Xam-xam mooy xam arab, luxa ji nga xam ne ci la Alquran wàcc, ci la xatte yi yépp ci lañ ko lakk. Luxa jooju bëri leen yéen ñëpp ba xam ko, xamal ko seeni doom. Su ngeen bëggee yëkkatiku, yëkkatiku nga xam ne jullit ñi moom lañ yëkkatiku woon ca jamono yu jëkk ba seen teraanga di wéy ba léegi. Jàpp ci téere Yàlla bi moo sos nguur gi nga xam ne ba léegi moom la Faysal di bànneexoo ca Saudiya, moom la Jamal Abdel Nasser amee ca Jumhuriya Arabia al Muttahida, moom la Bourguiba amee ca Tunis, moom la Hassan Sani amee ca Maghrib, moom la Ahmad Mahjoub amee ca Soudan, moom la Ahmad Sukarno amee fa ca gën a sori ca penku, ca Indonesia, ca Malaysia, ca Pakistan. Dawla yooyu la yëpp lislaam a ko samp, ci lislaam rek la dëhëre. Te dawla yooyu yëpp liñ nekk nekk lu xees tàmbalee génn ci loxo yi ay ñu leen moomoon, ñu ngi raglu ci kanam yi noon yi ba nga xam ne ñoo tere noon yu mag yi ci àddina, ñoo leen teree nelaw. Mbóot dafa am ci lislaam, dinaa leen ko wax. Yonent dafa wax ne dañ ma dimbalee ay ragal doxab weer. Yàlla wax ci Alquran ne ko danaa sànni ay ragal ca xoli noon ya. Ragal yooyu Yàlla doon dimbalee yonent bi ba taxawal diine lislaam, ndekete ba tey jógu fi. Ba léegi Yàlla ngi def ragal yooyu ci lislaam. Jullit ñi fuñ daje, ak luñ tuuti tuuti, ak luñ néew néew doole, luñ ñàkk ñàkk xam-xam ak pexe, xéefar yi ñoom nelawatuñ ngir ñoom, ngir ragal leen. Ragal yooyu nga xam ne Yàlla sànni na ko ci xoli ku duwut jullit, ba léegi mi ngi ci ñoom, ñuy ragal jullit ñi. Kon nag su fekkee ñu ngi ñuy ragal, ñun duñ leen ragal. Yàlla moom Moo dimbalee yonent loolu. Ma ne sabu taxutoon ak ragal yooyu, kon noonu yi faagaagal nañ jullit ñi bu yàgg, ndax jullit ñi ak seen ñàkk xam-xam ak seen ñàkk ay jumtukaay, seen ñàkk xalal ci li gën a bari, ak doole ji nga xam ne moom la Yàlla jox ñi dul jullit ngir jey leen ko, dàqe leen ko. Su fekkoon ni ragal yooyu amut, kon doole yi faagaagal nañ àddina bu yàgg. Nataleen su fekkoon ni doole ji nga xam ne Russie am na ko wala américain, bu ko benn jullit amoon, bon lu dul lislaam dootu taxaw ci kaw suuf. Waaye ñoom ña ko amee ñemewu ñoo xool sax jullit ñi, defe nañu ndax jullit ñaa ngi pare pour faagaagal leen ñoom. Nañ sant Yàlla ci loolu. Mooy dëgg ci li Yàlla wax ne teraanga Yàlla la ñeel, yonent la ñeel ak ña gëm Yàlla. Koo xam nag ne teraanga jooju xamul ci cët, dafa fekk gëm Yàlla gi nga woote desee nekk dëgg. Nañu góorgóorlu, nañ jàpp ci lii ñu jàpp, moo gën lépp lu nit mas a jàpp. Diine lislaam ñuy xeet wi nga xam ne ñoo gën ci mbooleem xeet yi, ndax suñu yonent gën ci mbooleem yonent yi, suñu téere gën ci mbooleem téere yi, suñ diina gën ci mbooleem diine yi, wala suñ diina rek ay diina sax, lu dul moom du diina. Inna diina inda Allaahi lislaam, lu dul lislaam du diine. Wa man yabtaxi xayra lislaami diinan falan yuqbala minhu. Kuy jaamoo Yàlla dara lu dul lislaam, gannaaw bu yonent Yàlla Muhammad feeñee ba tey, képp kuy jaamu Yàlla ci lu dul lislaam, Yàlla na ne du ko nangu, te na ne ci ëllëg ci ñay perte ngay bokk. Kon nag beneen diine mënu fee nekk ak colonialiste yi ak seeni église ak seeni mission ak seen alal ji bari ji ñuy tuur pour bëgg a taxawal diine ji dul lislaam, dara la du jariñ. Lislaam rek moo di diine, lu dul moom du diine. Te yonent dëggal na ko ci hadisam bés, na ne géñ naa ci ki xame sama bakkan, su fekkoon Muusa Ibnu Imran ki ñu wàcce ci moom Tawreet, Isa Ibnu Maryam ki ñu wàcce ci moom Linjiil, ñu ngi doon dund tey, bu ngeen leen toppee booy itam ngeen réer, bu ngeen leen toppee booy ngeen texeadi. Man maay soppeeb Yàlla, naka Ibrahima nekke woon xaritu Yàlla. Diine jooju ku ko Yàlla jox, yonent boobu ku ko Yàlla jox, te àdduna nekk fi amut solo, di yóbbal bu néew topp mu jeex, te kenn bawut xel ci ñun ñàkk a dee. Te wa innamaa tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaamati, te ñun duñ fayee ko fii mukk, kër ga ñuy bañ a dem foofu rek la ñuy fayee ko. Kon kay nañu wut yóbbal lu bari feeg ñu ngi dox ci kaw suuf, suñu feeg ñu ngi dund di jaamu Yàlla, ñu ngi ci lu baax. Waaye bu ñu Yàlla jëlee itam, ñu dem ci lu gën a baax. Àdduna kaso la ci ku gëm Yàlla, aljanna la ci képp kuy weddi Yàlla. Képp ku dee te xam ne yaa ngi gëm Yàlla di topp Yàlla, dangaa génn ci kaso dem ci sa bànneex. Ñun ñi fi nekk di dund ci kaso lañ nekk. Te benn sëtu yonent sallallahu alayhi wa sallam mas naa war ci mbooloo moo xam ne gawar ga kenn mënu koo nattale ci bari. Ali Seydil Abidin, ki nga xam ne daana ami jamono majlisam 40,000 daa yi toxal li muy wax dana ca daje. Ali Seydil Abidin moomu romb benn yahood boo xam ne miskin la, te dafa amee jàngoro ji ba dagg ba loxoom yépp dagg ba jeex, ay tànkam dagg ba jeex, ñu sànni ko ci santare, mooy sën. Sagar moom teg ci xawraam rek la am, benn dogitu mburu bu wow bu mu yëy amu ko. Ali Zeynul Abidin jullit bi romb ko ak dooleem jooju, mu ne: "Xool leen ma ko." Ñu ne ko: "Yahud bi de lay xoo." Mu ne: "Noonab Yàlla bi lu may defee?" Mu ne ko: "Hadis ji ma dégg ne yonent ko wax laa lay laaj ndax dëgg la am déet, ndax moo ko wax." Mu ne: "Lan?" Mu ne yonent, ñu ne yonent moo wax ne àdduna kaso la ci ku gëm Yàlla te aljanna la ci xéefar. Mu ne ko: "Waaw, yonent ko wax." Mu ne ko: "Yow mii yaa ne ci kaso, man mii ma ne ci aljanna." Mu ne ko: "Waaw." Waaye toskare sa noonab Yàlla bi duhut ni li nga foog la tekki, lii nga gis ci man. Te na ngeen di julli ci moom ci biir loolu, te dee leen ñaan Yàlla seeni soxla, ñaanal leen seen bopp, ñaanal seeni wajut, ñaanal seen mbooleem mbokk, ñaanal mbooleem jullit ñi. Loolu mooy gàmmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima.
نجومها جوزاء. أنت به يتيمة الأسماء. وتوالت بشرى الهواتف أن ولد المصطفى وهاق الماء. وتداعى إيوان كسرى لولا آية منك ما تداعى البناء. وغدا كل بيت نار وفيه كربة من غموضها وبلاء. وعيون للفرس غارت فهل كان لنيرانهم بها إطفاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة ولواء.
من لهواء أنها حملت أحمد أو أنها به نفساء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة ولواء.
يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخار ما لم تنال نساء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة ولواء.
وهذا أفضل مما حملت قبل مريم العذراء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة ولواء.
ثم الأملاك إذ وضعته وتغنى بقولها زفاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة ولواء.
وتدلت نور النجوم إليها فأضاء بضوئها الأرجاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة ولواء.
وتراءت قصور قيصر بالروم يرى من تقول بقاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة ولواء.
وبدت في لقائه معجزات ليس فيها عن العيون خفاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة ولواء.
إذ أبدوا ليمني مرضعة كلما باليتيم آن غناء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة ولواء.
Gën ci lépp lu Yàlla bind mooy li Yàlla jëkk a bind, moom la jëkk a bind. Lépp lu mu bind itam ci yonent bi la ko jëlee bind ko. Moo tax mu ne jullit ñi ci sama leer lañ bàyyi ko, man nag maa ngi jóge ci leer ak Yàlla ga de. Lu Yàlla jëkk a xamal mooy xaqiqatul muhammadiya. Xaqiqatul muhammadiya boobu moom la falasifa yi réere ak sofiyanke yi jëkk yi. Tudde nañ ko tur bu nekk, naa xel mu jëkk maag, naa xayoo laag, naa malakam korobiyaag, naa lu nekk tudde nañ ko ko. Fekk na mooy xaqiqatul muhammadiya, moom la Yàlla jëkk a xamal. Lépp lu mu xamal itam ci xaqiqatul muhammadiya boobu la ko jële de. Moo tax mu naa Yàlla mooy joxe, waane man may séddale de. Ba ko Yàlla amalee nag mu jëkk mbooleem mbindeef yépp. Gannaaw ga Yàlla bind Aadama, jël leer ak yonent ba dénk ko ko pour mu fasoo juddu si, nekk di doomu Aadama, di mbindeef naka ñun, di dox ci kaw suuf si, di dund ci kaw suuf si, ndax ñu mën a jube ci moom. Leer gu dëkk ca péeb Yàlla ba day moo taxu ñibbisi ci ñun, di jëmm juy dox, te jëmm joojuy dox mooy sariyaatu. Lépp lu mu def xatte la, lépp lu mu bàyyi xatte la, lépp lu mu wax xatte la. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad. Moo doon jëmmi sariyaatu rek diirab dundam bi. Laaya ji wàcc ci moom mu jotal ko, wala hadis ju mu wax, wala lu nit wax mu saxal ko, wala lu nit def mu saxal ko, wala lu mu def moom, wala lu mu bañ, wala lu mu tere rek, loolu mooy sariyaatu. Lislaam nag mooy nga boole gëm Yàlla ak di jëfe sariyaatu. Gëm Yàlla moo di laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, nga fas ci sa xol ne waruñoo jaamu kenn lu mooy Yàlla, Muhammad mooy yonentab Yàlla. Te ni nga ko fase ci sa xol, nga wax ko itam ci sa làmmiñ. Sariyaatu nag mooy ngay jëfee, ngay jëf-jëf yu baax yi nga xam ne Yàlla santaan na ko, niki julli. Julli moom yonentu yépp Yàlla digal na leen julli, te ñoom ñépp julli nañ. Ibrahim na ne inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Nga xam ne Ibrahima fa doon julli ba. Suhaybu ne nañ ko asalawaatuka ta'muruka an natruka maa ya'budu aabaa'unaa. Daf daa julli, bañ na ko sa julli yu bari ndax moo la sant li ngay wax. Muusa an tabawwa'a li qawmikuma bi Misra buyuutan waj'aluu buyuutakum qiblatan wa aqimu salaa. Muusa daf doon julli. Isa fam juddoo foroguñ ko, moo ne inni Abdullahi aatani al-kitaaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis salaati. Mboolem yonent bu Yàlla masa yónni daal digal na la julli te julli nga. Kon nag julli moom benn diine wéetoowu ko wali sa morom, diine yépp santaane julli. Koor, Yàlla na ne xoor leen nañu leen njëkk doon xoore. Nga xam ne boom koor itam ci mboolem diine yi la nekkoon. Xaj ci diine Ibrahima la bokkoon. Neen ñuy wax ñu déglu.
Waaye dégloo leen yéen ñi ci buntu kër bi, dégloo leen.
Sama sandarma yi newuñ fi. Ba nga xamee ne loolu am na, yonent Yàlla Muhammad diinam xaja ngi ci, ndax diine Ibrahima lañ ko yónni. Yii ñooy jëf yi nga xam ne jaam bi daf koy jëf mu dox digganteem ak boromam. Amma asaka nag ak yeneen jëf yu baax yi, rafetal sa jikko ànd ak mépp mbindeef, kooku jëf yu dox diggante jaam ak moroomi jaamam yi la. Lislaam loolu rek la santaane. Lislaam daal gannaaw gëm Yàlla di def lu baax rek la ci teg. Moo tax lislaam du yàq benn réew. Lislaam boobu nag mooy diine Yàlla ji nga xam ne moom la gërëm, te moo fi nekk ba ba Yàlla doon suuf si ak ñi nekk ci kaw suuf, te mooy gën ji aji doon. Ba nga xamee nag ne Yàlla façon génne yonent boobu indi lislaam nag, mu jël leeram nga def ko ci ndigal Aadama. Aadama fu mu taxaw rek malaaka yi rang ci gannaawam di ko xool. Mu ne Yàlla moo ñi lay rang ci sama gannaaw di ma xool rek, Lan la? Mu ne ko leer ak yonent Yàlla Muhammad gi nga xam ne moo tax ma bind la, moo tax ma bind lépp lu ma bind. Moom la ñuy gis ci sa gannaaw gi, moo tax ñuy rang ci sa gannaaw gi la xool. Mu ne Yàlla, leer googu def ko ci sama kanam ndax ñu may xool jubloog man, bañ maa féete gannaaw. Yàlla dawal leer ak yonent ba nag muy feeñ ci, waaw, wewu baaraam déyam bii. Xulafaa arbaati yi seen leer di fëleet ci wey ñenenti baaraam yi ci des. Ba nga xamee ne loolu am na nag, Adama, Hawa jabaram ëmb na 20 biit. Biit bu ci nekk ay seex lañ, góor ak jigéen. Lu mooy caatam Siisa, kii maam yonent bi moom ba muy juddu moom rek a ànd. Ndax Yàlla bëggut leer ak yonent bi rëj rëj loog dara. Yonent na ne Yàlla dañut di ma tànnal ay baay ak i ndey, musuma juddu ci mooy Yàlla, dale ca Adama ba ma génn ci sama diggante ñaari baay Abdoulaye ak Aminata. Bindal nañ ko 500 maam, ndey ak baay, ku masa do xéefar nekku ci, sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Busiri di wax ne mësuloo dañ ba mbindeef yi suturloo itam ñi di la tànnal ay ndey ak i baay ba nga juddu diggante Abdoulaye ak Aminata de. Xaskanu yonent boobu la woykat bi tagg naa, xaskan la woo xam ne caqab cang la, waaw, caqab tiitar la itam. Waaye daal caq bu nekk xam ne diggal boo xam ne moo ci gën a foor. Yow nag yaay, yow yonent bi, yaay diggal ba nga xam ne yaa nekk ci caq boobu de. Mu ne waaw, xaskan woowu baax na, xaskan woowu baax na de, waaye daal xar kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi juddu ci guddi 12 itam, xar kanam boobu itam baax na de. Guddi gi nga xamee ne weeru gàmmu am na 12 guddi, ca guddi ñaareel ga Yàlla xar kanam bu leer boobu ñëw ci àddina de. Ba mu juddoo ay yëf feeñ na yoo xam ne duñ ko tudde mujisaat ndax Yàlla yónneegu ko. Ay fondement lañ koy tudde. Waaye guddi gañ ko gëm juddoo ci la néegu nguuru Kisra toj ca Faris. Fukki toj toj ak ñenant, fukki tóor ak ñenant rës ca taax ma, taax ma yàqu na. Te booba Faris mooy nguur gi gën a rëy ci àddina. Buurab àddina nag keroog fanaanul ci kaw lal, ñoom ñépp seeni lal dafa bëpp. Buñ taxawalee te mu dellu bëpp, buñ taxawalee mu dellu bëpp de, ba buur yëpp far bëfan ci suuf. Waaw, tëdd de, kii daane buur yi ñëw na. Guddi ga yonent boobu juddoo, ca la boyratu saawa yoon ma doon daw ca Faris te mës da ngiis, waaw, ngiis ba mel ni safara lañ fa doon taal. Ba yonent
Guddi gi de mooy guddi mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, mooy guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccoon ñëw ci àddina si, Yàlla yónni ko muy jubal mbooleem jaam yi. Moo tax muy guddi goo xam ne guddi yu gën yépp moo ci gën. At mi am na juróom-ñaari guddi yoo xam ne ñoo gën ci at mi. Guddi ajuma, guddi suba la ñuy wori, guddi suba la ñuy tabaski, guddi tamxarit ak guddi nisfu Shaabaan. Ne gën gën. Yooyu nag, yooyu guddi ma jëkk a tudd, seen ngëneel yonent bi feeñal na ko. Guddi gii nag moom ngëneelam yonent bi feeñalu ko ndax soxlawut feeñal. Yaaram dañuy wax ne naka lay wéete ci xelam nit ku am xel, bëccëg ñu di ko sàkkal tegtal naa lii bëccëg la. Yooyu baax yépp li leen tax a baax mooy la ca xew. Guddi Laylatul Qadar, Yàlla wax na ngëneelam, wax ne li ko tax a baax gën guddi yi mooy malaaka yi dañ cee wàcc ak Jibril. Su fekkee guddi gi malaaka yi wàcc ak Jibril gën na guddi yi ndax loolu, kon guddi gi nga xam ne ci la yonent ki nga xam ne mooy sangam malaaka yi nit ñi ñëpp, guddi gi mu wàcc moo gën guddi Laylatul Qadar. Ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawuñ def gàmmu ni ko xeet wi defe léegi, ndax yonent defu ko woon, ndax xeluwut nit di màggal boppam. Waaye ba yonent génnee àddina nag, la ko dale ca maas ak ñetteel ga ba fii ci tey, xeet wi yépp daje nañ ci guddi gi de, ñi di ko màggal, di ko dundal ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sama xeet duñ daje ci réer. Lépp loo xam ne xeet yu daje nañ ci gannaawam rek, nañu wóor ne loolu mi ngi dëppook yoonam. Kon nag gàmmo wax yonent bi ne ko dinaa la nettali xabaar yi yonent yi la jëkkoon, ndax sa xol gën a dëgër ci gëm Yàlla. Su fekkee yonent ñu di ko nettali xabaar yi yonent yi ko jiitu woon nañ doon def ak lañ leen doon def ñu di ko muñ, loolu yokk na ko moom yonent gëm Yàlla. Suñ bopp ñu nettali ñu yonent ci boppam lam doon def mook saaba yi, mu yokk ñu gëm Yàlla. Loolu amul werante. Moo tax ba ndaje yi ñuy daje di def gàmmo, ngëneel yu bare nga ca. Bu jëkk ba mooy nit ñaa ngi daje di dundale seen alal, di tagg yonent bi, di julli ci moom. Loolu dafa tegtale ne màggal nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi ku ko màggal dal di màggal diine jim dikkee, te ku màggal diine topp ko, texe dal di ñëw, texe dal di ñëw. Su fekkee nag ni ñaareel ba, lii ñuy def dafa tegtale sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent ku ko sopp dal di texe te dootoo texee di mukk gannaaw ga. Ñetteel ba, lii ñuy def xeetu liggéey ngi ci, ndax ku ne ngi jóge këram, ku ne ngi bàyyi soxlaam, ñu ñëw di daje fii ngir yonent bi. Loolu liggéeyal ko la, te liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko Yàlla may nga texe, texe goo xam ne dootoo texee di mukk gannaaw ga. Liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jaam mën a amee maqaama boo xam ne moo gën bu malaaka. Malaaka yi nga xam ne ñooy sàmm jëfi jaam yi, suñ gisee ñoo xam ne dañuy liggéeyal yonent bi, duñ leen jege sax, ndax jege ñaale yi buur bi lañ. Jege ñaale yi buur, sandarma du ko wax dara ñaare. Kon nag ñi jege yonent bi itam